Ku mel ni Khalifa Ababacar Sall ak ñi ñu àndal ci opposition bi, luy gën a taaral suñu démocratie la ci élection yi jëm ak yéen yu ñu am. Jàpp nga ni wuy présidentielle la, législatif xëy na mën nañu am chance suñu defaroo, comme ni ko mami waxee, laal yi ñu jàpp ne xëy na doxul, lan moo leen ko indi ci élection yi, ñu rebondiraat ànd comme ni ñu ko annoncé beneen coalition bu yaatu, mën nañu am chance ci joute yi ñu dëgmal.
Loolu de gisuma ko man. Coalition bu yaatu boobu ngeen di wax, gisuma ko de. Mën naa nekk nag, mais est-ce que dinañu am poñ pour mën a taxaw jàmmaarloo ak sénégalais wala pour mën a am dara ci élection législative yi? Loolu moom mooy sama problème. Beneen problème bi mooy parfois nga yóbbu sa bopp retraite te doo ko yëg, nga anticiper sa retraite, moo xam ki sa jëfin la, moo xam ki sa waxin la, parce que li fi xewoon ci ñoom seen diggante neexoon na nag, Pa Ousmane. Diggante Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko neexoon na ba Barthélémy Dias ba muy dem di wuy ji fi nga xam ne moom mooy ca tribunal bu Ndakaar boobee.
Waaw, Khalifa.
Moom njiital Pastef dafa bàyyi léppam ñëw ànd ak moom.
Waa régie.
Muy photo bi ngeen xam ne gis ngeen ko, ñu àndoon ci Ndakaaru ak li ko wër di campagne. Yaa ngi koy fàttali, mu neexoon lool ci ñoom. Am ay kàddu yoo xam ne nag jub na, ku ci nekk xëcc ki damale sa bopp, te bu moom boo xëccee bu dalee sa kaw, parfois day am ci ku muy metti. Ñu bari di wax ne li tax tey Barthélémy Dias nekk ci mairie bi, loxo Ousmane Sonko génn ci. Naam, ki nga xam ne ànd nañ ko ak moom am na expérience politique, muy Khalifa Sall, ku yor maire de Dakar, yooyu itam ay poste de responsabilité, kooku xam nga ne mën nga politique. Mais parfois nga dem ci benn débat boo xam ne di nga def wala nga wax loo xam ne dañ la koy xeebee ba fi ñu toll. Te loolu dal na leen ci seen communication dernièrement yi nga xam ne amoon nañ ko, ñii di wax fii, ñii di wax ca fa des. Ba ñu jàppee Ousmane Sonko itam, gis nañu kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias waxoon na ko ne dafa takk diwlin, moom du xëccoo wala du dem ñu koy jàpp, du saraxe boppam. Loolu jàpp ne ki mu doon waxal mooy Ousmane Sonko. D'ailleurs yaa ngi gis ba mu nekkee ba ñuy génnee mu naan ana ñi nga xam dañ fi nekkoon di xëccoo ko di xeex, gars yi ne ko ma nga ña nga pale.
Waay.
Kon ça veut dire que kàddu yi nga xam ne waxoon na ko, rattrapé na ko. Léegi nag leen dafa am, man jàpp naa ne ku mel ne Khalifa Sall, li mu mën a toog mooy def supervisé. Waaye pour moom mu amaat, waaw, man loolu laa jàpp.
Supervisé. Waaw.
Waaye pour ñëwaat am ci lan la mën a nekkaat bu dee élection présidentielle moom d'office boo mënatul bokk. Bu dee député yi mën a toog superviser, xool coalition ba muy def nan lay am peut-être pour mën a am ay député. Est-ce que dina yomb? Peut-être que loolu sénégalais ñoo décidé kan ak kan la ñuy bëgg yóbbu ci assemblée nationale bi. Mais pour man superviser la war a def, jéem a xool nu ñuy defaree ñoom ci seen biir ba pare mën a dem ci parti socialiste, parce que parti socialiste du Khalifa Sall dong. Ñoom Aminata Mbengue Ndiaye parti socialiste la ñu bokkoon, ñeneen ak ñeneen parti socialiste la ñu bokkoon. Donc foofu waxtaanu biir nekk lay nekk.
Ñoom Alioune Ndoye, ancien ministre.
Te ñoom tam Waaw, Alioune Ndoye ak ñun mel, ñoom ñëpp dañoo bokkoon ci parti socialiste. Léegi nag faaw ñu toog ñoom seen biir waxtaan coalition bi kan ak kan moo ci dem. Xëy na dañuy xëcc Bougane, xëcc Thierno Bocoum ak keneen ak keneen, def ko coalition mu yaatu.
Même perception nga ci am, ku mel ni Khalifa, politique moom war na ko ginnaaw, lañ doon xaar ci moom mooy fexe, comme ni ñu ko waxee, accompagner cette nouvelle génération. Peut-être ñi koy incarner au-delà de Barthélémy Dias, ñu ngi wax ñoom honorable député Abba Mbaye ak ñu mel ni ñoom, que foofu lay gën a amee plus de chance ci dekkiwaat, waajal yeneen joutes yi, am ci xëy na liñ ci bëgg ci njort qu'un Khalifa bu koy jiite.
Xam nga li xew ci réew bi nii lu inédit la d'abord, lu inédit loo xam ne boo defee jàngat pour nga tënk ko, dafa juddoo ci li ñuy wax xeebaate. Ñun suñu société Sénégal maanaam dafa nekk société boo xam ne xeebaate lu fi am place bu yaatu la. Si boo juddoo bopp ba dafa rëy, tànk yi dafa rëy, dafa gàtt, bëtam yu rëy yi nangam nangam, maanaam dañ lay doyadil dès sa tendre enfance, nga koy màgguwaale psychologiquement.
Stigmatisation.
Xeeb boobu moom la kii di Macky Sall xeeb Ousmane Sonko sa njëlbéen ba Amadou Ba ñëwee bureau ne ko kii de bés boo ko daxee dina la jural musiba si réew mi. Macky Sall ne comme demee na noonu, enquêtal leen ma ci moom, loo leen xam lu ñaaw ci moom indil leen ma ko sama table. Kon jàpp naa ne 12 at yi fi Macky Sall toog ci réew mi, lu mu xamaloon Ousmane Sonko si lu ñaaw wala xamal ko son excellence Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop, keneen ak keneen, yaakaar naa ne loolu moom information la yoo xam ne kon di ngeen ko gis ci place publique yi. Kon guddi yi du kenn moo mën a taxaw tuumalu Ousmane Sonko lu dol ni tarfatal ay ni di convaincre sénégalais yi. Loolu dafa baax ñu leeral.
Et pourtant ku mel ni Barthélémy Dias nee na defal naa ko loo xamante ni su feeñoon maa nga jëm cour d'assises.
May ma. Waa xam nga man logique laa wax, laa analyser ak yow. Dama la Barthélémy Dias c'est un petit monsieur face à Macky Sall bi nga xam ne appareil état la yor, yor ay renseignements généraux, yor lépp. Nga xam ne Macky Sall nee naa la xeebaate un deux mooy soxor, mooy yéene nit lu bon ba lu bon loolu mujj ëlbatiku ci sa kaw.
Maanaam Macky Sall, nee naa la moom ak gouvernement am dem nañu ba le président français Emmanuel Macron jox ko renseignement français yi gën a xarañ, jox ko conseil yoo xam ne ci géopolitique Afrique dañu xam politique gu Sénégal depuis Senghor nangam, ñu ñëw di xelal Macky Sall ci Ousmane Sonko, ci jëmmu Ousmane Sonko rek. Mën nañu enquête ci foncier, ci alalam, ci ay. Est-ce que mës nga dégg? Xam nga dañuy wax ne nit boo bëggee mu avancer ci àdduna, da nga koy utal jabar ju baax. Ñu ne góor boo bëggee mu dellu ginnaaw, utal ko jabar ju bon rek. Waxu olof laa la wax, dañ ne nit boo bëggee mu avancer, xale bu góor, utal ko soxna su baax, moo mën a yóbbu góor fu sori. Ñu ne nit boo bëggee mu dellu ginnaaw ci àddunaam, utal ko jabar ju bon. Fuye nañ ci ñaari soxnam, fuye nañ ci ay doomam, fuye nañ ci passé yaayam, fuye nañ ci passé papam, xool nañ suufu Sénégal, fichier yi, données yi, lan la Ousmane Sonko am, furaas ni xëddeem. Loolu 12 at. Kon loolu du waxu Barthélemy Dias mooy tey taxaw ne xamal naa Ousmane Sonko loo xam ne dama koy, mais Ousmane Sonko adversaire politique la, te sa adversaire politique loo ko xamal lu ñaaw kañ da nga koy génne pour affaiblir que ci opinion bi, marqué ay points.
Nee na doomu ndeyam la.
Waaw, léegi loolu dafa baaxoon ma leeral ko. Ñaar mooy xarit, ñaar nga koy ute. Da ngay ut xarit. Souleymane Faye nee na booy ut xarit, utal xarit bu baax boo xam ne boo nekkoon ci njubati, booy ànd ak moom, bu yàggee mu wàll la ay jikkoom yu rafet. Léegi nag ñaar ñoo fi nekk, ñaari xarit. Kenn ki mooy Macky Sall, kenn ki moo di Ousmane Sonko. Macky Sall ut ay xaritu boppam ñu ànd ak moom, mais li ñu seetlu ci ña ànd ak Macky Sall ñëpp, ku si doon peese kilo, xaaju genn waa liibar nga peese. Macky Sall képp taarix wane na bépp nit bu mës a dem ànd ak Macky Sall. La preuve, Idrissa Seck. Idrissa Seck moo doon seul homme politique bu mënoon sonal parti Pastef bu demul woon ànd ak Macky Sall, parce que boobu amoon na sénégalais yi joxaat, sénégalais da lay baal, da lay jéggal, da lay joxaat confiance. Boobu jox nañ ko confiance, wóolu nañ ko. Idrissa Seck trahir loolu, dem ci Macky Sall. Ba mu génnee ci Macky Sall, bu doon 2 kilo la doon peese, Idrissa Seck boo ko tegee ci balance sax, yàlla na ma yàlla baal, foog ñu yokk ci poids bi, mais xaaju genn waa libar du ko mat.
Bañ a dugub ba it dindi na xaaju genn wàll.
Gis ñu gis ñi nga xam ne, waa ñi nga xam ne politiquement, ñëpp politiquement, xoola muy journaliste yi nga xam ne télé yi, yéen a ngi wax média yi, groupe de presse yi àndoon ak Macky Sall, est-ce que nit ñee ngi leen di seetaan? Kenn seetaanu leen. Yéen a ngi leen di dégg ci ay jafe-jafe. Journaliste yi àndoon ak Macky Sall ñàkk nañ seen crédibilité. Macky Sall maanaam lépp lu ànd ak moom yokku woo, mais da nga wàññeeku. Loolu c'est des faits réels. Léegi nag ñu ñëw ci jëmm ju sell ji nga xam ne moom la ñuy wax Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa ñëw def benn différence ak la classe politique bi fi nekkoon de 1960 ba léegi. Lan nga doon dégg ci campagne électorale? Programme. Programme mooy looy teg di ko dérouler. Ab programme. Programme dafa am différence ak projet. Maanaam c'est-à-dire xaalis mën nga ko am te doo mën def projet, mais projet muy indi xaalis, projet bu baax. Ousmane Sonko est venu, il nous a parlé de projet. Projet mooy lan? Projet bu baax, nit defar ko ba mu baax, nekk projet bu solide. Institution boo ko yóbbu te ñuy financer ab projet, bu projet bi baaxee, allah kulli aal dañ lay financer. Donc kon projet bi moom si boppam, projet bi moom mooy indi xaalis, pas xaalis mooy indi projet bi. Ousmane Sonko am intelligence ak les cadres de Pastef ne dañuy.